Rahim alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa jaxal kalaami rasidan wa mursida, wa fikrati nawir wa qalbi arshida, sadid lisaani nawir janaani, safi amaani wasid baraa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu kilifa yi fi baax yi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi, di ci jiital Cheikh Abdoul Ahad Bousso ak Serigne Abdoul Atif, Serigne Jili Bousso ak mbokki taalibe yi. Di leen ziyaare bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay waa Goumbala TV ak di teewoon ngeen teewoon fii tey ci bisub Cheikh Abdoul Ahad Bousso fii ci Mbour, quartier bi ñu naan Liberté, ci bis bi nga xam ne mooy bis bu mu baaxoo di ko def at mu jot, di ci woote mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp ak am di jàmm yi ak soppe yi, ngir ñu daje fi ngir di sant Serigne Touba ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu defal, waaye di sant Serigne Touba it ci tawféex gi ñu tawféexal. Loolu moo waral jotaay bi tey. Ñuy am mbégte bu baax a baax a baax ci teew fi, ndax Cheikh Abdoul Ahad ku ñu xam xam ñoo moom suñu diggante, yaakaar naa képp ko ku ñu xam rek xam nga ko, muy kóllëre gu suñu borom boole, muy ñun ñuy moom. Bis bi it di bis boo xam ne ni ma koy faral di waxee rek, ñun Mbuur suñu borom daa def muy dëkk boo xam ne ku ne xam ne ko dëkk bu yëngu la, ndax bu dee dëkk bu fekkee ne dafa bari ay xeet yu wuute yu fi dëkk rek, culture yi day wuute, culture yu wuute yooyu nag tax na dëkk bi bari ay yëngu, bari ay doxin. Ñu bàyyi seen ay suufi maam, bàyyi ay seen ay dëkki maam ya nga xam ne lépp noppi na fa, mënoon faa toog mu noflaayee lool, waaye bëgg a dimbali nit ñi ak fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci ndaw ñi tax ñu bàyyi seen suuf yooyee ñëw fii ngir fas yéene dimbali nit ñi, waaye fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci jeunesse bi. Moo ko wommat ba tey indi ko fii ci quartier bi. Képp koo xam ne ñëw nga ci quartier bi, yaakaar naa boo ko laajtee way wen la muy góorgóorlu ak teg ndaw ñi ci yoon, teg leen ci siraatul mustaqim, fas yéene ñu doon ay jullit yu set, waaye fas yéene leen def ay taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne yu ay murit saadix la ñu doon. Te yaakaar naa ba mu fi ñëwee léegi yàgg na yàggul, waaye ku ne gis na ne taxawaay boobu noonu taxawee na ci taxawaay bu am solo fii ci quartier bi mu nekk ak ci dëkk bi muy Mbuur. Kon loolee ak cant la, ndax Sëriñ Tuubaa daa mel ne damaa dégg ci làmmiñal sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir mu wax ne daa mas a laaj sëñ Saliou ne ko sëñ Touba liggéeyal ko ana lan nga ci jàpp ne lan moo ko ci gënal liggéeyal sëñ Touba, lu ci gënal sëñ Touba? Mu ne ko ñaar yi de xam naa ko ci, mooy jàngal ndaw ñi ak yar leen. Kon bu bàyyee yitte yépp ñëw fas yéene nekk ci ñaar yooyu, kon mu ngi nekk ci la nga xam ne moo gënal sëñ Touba. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal sunu borom mu yeggale ko ba yéene yim fi am yépp ci fas yéene ko liggéeyal sëñ Touba, yéene yim am yépp ci fas yéene teg ndaw ñi ci yoon, yàlla suñu borom dimbali ko, ndax lu sot rek ci ndimbali suñu borom la sottee. Te wax dëgg am nag bëgg, am nag dogu, te am na pëstéef moom sëñ Abdou Lahad, ndax ak pëstéef ak dogu ak bëgg lu baax ak fas yéene sàkku ngërëmal sëñ Tuubaa moo tax mu ñëw fii. Ndax bu doon leneen rek wala bànneexu bakkan, bari na fu mën a gën a bànneex, fu gën a bakkane fii mu ne, waaye nag daa xam ne ngërëmal yàlla yombut, moo tax mu ñëw fii di ko nekk. Moo tax mbokk yu baax bis boobu mu baaxoo di ko def chaque année, mu yegg seeti mbokkam yu baax yëpp ñëw, wala yëpp ñëw, dëkkandoo yi ñëpp ñëw, fas yéene ko ànd ak moom ci bis bi nga xam ne amul lu ko ëpp te muy sant Serigne Touba. Loolu moo waral bis bi. Kon noo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg koo woote, ñu yàgg ko ci wuy si, te liñ ciy def lépp mu dëppoo ngërëmul Serigne Touba te Serigne bi nangul ñu ko. Ñoo ngi sant bu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kaddu yi sell na, kaddu yi tegtale na, te it ku ko dégg xam ne kaddu yi soññee la, waaye ku ko dégg xam ne it kaddu yi dëggal la. Kon bu nu jógee ci sëriñ Fallou, dañuy daal di feggoo ki nga xam ne moo di sëriñ Cheikh Abdou Latif Mbacké, mu daal di ñu ci jox ay leeral yoo xam ne daanaka dina ci gën a yokk sunu ay xel, gën a màccal sunu ay xalaat. Jërëjëf sëriñ.
Rabbil auzu bika min hamasatil shayatin wa rabbi an yahduruni. Ginnaaw bu ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam, jaajëfalaat ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nu ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi as-saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaqa al xalifatil ham bi tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool tamande ko wér. Waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, di ko nuyoo bu baax Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, Ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, ak mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, ak mbooleem turuxu suuf yi yëpp, ak mbooleem umma islamique bi yëpp. Di wàcc si ci jotaay bi di nuyu sunu bopp muy Seex Abdul Ahad Bousso ak sunu mbokk di sunu bopp moom itam muy Seex Mamadou Fadal al Mbakiyu ak Seex Jili Abdul Xaadir Bousso. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziyaare itam bu baax mbokki taalibe yëpp ak waa jumtukaay gi nga xam ne moom la ñu yore muy Goumbala TV. Di rafetlu bu baax lii initiative bi, loo am solo la. Cheikh Abdoul Ahad nag, ni ma ko waxee woon sànq rek ci bi ñuy xool mbokki taalibe yi nekk ci waañ wi, maanaam li mu def mën nañ ne yomb na, yombul, lu jafe la. Ndax ginnaaw bu mu bokkee fu baax ba noppi muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe, jàng alxuraan, jàng xam-xam ni ko doomi soxna yépp di defee, su ko sooboon mënoon naa des fa mu jàngee wala fa mu bàyyeekoo, waaye su jugee foofa bëtt ay kilomètres yu bare bare bari ba agsi fii ci Mbuur, ci fi ñuy wax Liberté 2. Yaakaar naa ni su ma ko sañoon dama naan waa Liberté 2 ñoom la ñëw ngir gën leen a feddalil seenug liberté. Liberté nag nit dana ko am ci ak wet, waaye ñàkk ko ci ak wet. Ni ko nit di amee mooy liberté bu nit mën a am te amoo ko ci diine amoo dara, waaye liberté bu nit mën a am te ñàkk ko ci diine tamit amoo dara. Waaw, Sëñ Abdou Lahad looloo waral mu sos mu ñëw fii taxawal fi bis bi di ci sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Dama koy faral di wax lu bari nag, mbir mu nekk fu mu nekk maanaam ña fa nekk rek ñoo ko mën a jëmmal. Te tamit Sëñ Abdou Lahad maanaam am na ci loo xam ne mënu ko, te faaw mbokki taalibe yépp bàyyi xel ne bokk na ci jaami yàlla yi gën a màgg muy rajulul min aqsil madinati, fekk jaamu bi yàlla boo xam ne boppam da koy jege te bu du mën a wax nit ñi ne leen nii lañ mën a àndeek man, nga ñëw ne leen kii nii lañ ko war a toppee. Kon moom li war a nekk ci moom nekk na ci moom ba noppi. Looloo waral nag mu jug ngir jaxasoog ndaw ñi, ngir dimbali leen ci yërmande Sëriñ Tuubaa gi ak mbaaxam. Ndax sëriñ bi képp kum tànn boole la ci boppam rek, lii wàccuwaay wi dëgg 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 mooy nga nekk ambassadeur u Sëriñ Tuubaa. Ba fépp fu lu baax na ko Cheikh Mamadou Moustapha radiyallahu anhu waxee woon, lu baax fu mu àgg ku baax a ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ku jàmbaara fa nekk, kuy góorgóorlu moo ko fa saxal. Kon Sëriñ Abdou Lahad ginnaaw bu mu doon nee baax ba pare da ko indi fii, waaye nag bëgg ko fee saxal tamit nag ci mbokki taalibe yi muy jaxasool. Kon daal ñi nga xam ne ñoo dëkkee Mbuur ak li ko wër yëpp dañ xam ne buntu Sëriñ Tuubaa buñ mën a liggéeyee yàllaa ngi nii. Te itam nit nag faaw nga jege ko ngir mën a xam ki mu doon. Waaw, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te xam ne lu baax daa yombul. Lan tanaaluu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, mënoo am li nga gën a bëgg lu dul da ngaa joxe li nga gën a bëgg. Kon Sëriñ Abdou Lahad li mu nekk moom mooy li ko war, kon mu ngi ci. Kon tamit ñu ngi wax nit ñi ne leen daal bunt buñ mën a liggéeyalee yàllaa ngi nii, ñu ciy woo ñëpp. Sëñ bi nag woote na bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu tàmbali ko ci ni nga xam ne noonu lañ baaxoo tàmbalee bisub Sëriñ Tuubaa bu ne, muy jàng alquranul karim, jàng xasida, jublu ci yëfi buso buso yi. Xam naa ne bu ab buso buso wootee nag faaw ñëpp nañ waajal te ñëw bu baax, te xam ne yëfi buso buso yi dana fa bari, waaye damay ragal ñu togg ko ba noppi jëfandikoo ko. Ñu ngi koy waajal wax dëgg yàlla tubaarkàlla. Buñ ci jógee tamit noonu la ñuy demee ci programme mu baas bi, maanaam jublu ci wàllu xéewali guddi gi, dugg ci baas bi, jàng alxuraan, feddali ko, jàngaat xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, waxtaan dollentewaat ci ak taalibe. Kenn ku nekk ci ñun nga jëlaat ab bind bu bees tàq nafaraat ko, waaye nag daal di dox nag jëm ci lu baax. Waaw, loolu daal la Sëriñ Abdou Lahad woote, ñu ngi koy feddalil mbokki taalibe yi yépp, di wax ne Sëriñ Abdou Lahad daal li ko war mu ngi ci. Kon woote na, ñi wuy si wàcc nañu. Sëñ bi mbooloo mi Sëriñ Tuubaa la ko wooteel, lu ci nit defit amal yaqin ne ci jëmmi Sëriñ Tuubaa nga ko defal. Waaw, kon lépp luñ ci jëf yàlla nañ ci dajeeg tawféexi Sëriñ Tuubaa. Assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Cheikh Abdou Latif Mbacke Balla, noo ngi leen di tuubalaat bu baax, tey yeesluwaat ci yéen, tey teewluwaat seeni kàddu, tey di jéem a jëfe seeni ndigal. Ndax it murit bu ne ci ndigal rek moom la ko saa borom sédde. Ndax nu nit comme ni mu ko waxee rek, du yoon sax sëriñ bi wax ñu ciy teg kàddu, waaye ngir dëggal ay kàddoom. Ndax nun danoo am loo xam ne bari na sunuy moroom yu ko bëgg te amuñu ko, bari na it sunuy jegeñaale ñu ko bëgg te amuñu ko. Ndax ku toll ni Cheikh Abdou Lahad Bousso ñëw ba biir Mbuur, ñëw fekk nu fii, fekkoon ñu ci yeneen i anam, mu dimbali nu ba yàlla saa borom dogal nu mel na nga xamante nii moom la sëriñ bi bëgg. Kon loolu doolee sant borom bi subhaanahu wa taala la, waaye di ko doolee sant, di ko doolee ñaanal ci doolee sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax it kenn ku ne xam na li nga xamante ni moo Féete ci li nga xam ne moo di wàllu Maam Maaram Mbàkke, waaye kenn ku ne it xam na li féete ci wàllu Maam Soxna Jaariyatullah, waaye kenn ku ne it xam na li féete ci jamonoy Sëriñ Fallu. Kon daanaka lépp loo xamante ni moo di njaboot goo xam ne jóge na ci Sëriñ Fallu, waaye mooy njaboot gi jóge ci Maam Maaram Mbàkke ak njaboot gi jóge ci Cheikh Ibrahima Fall, lépp benn la. Kon Cheikh Abdou Lahad, dañuy ñaan ci doole Sëriñ Touba Yàlla saa borom yàggal la fi te ànd ak wér ci doole Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Kon bu nu jógee ci ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Abdou Latif, dañuy daal di taxawlu foofu dem ba ci sëriñ bi, moom it mu yeesal ñu li nga xamante ni moom mooy di mébétu bis bi, ak it ba muy door bis bi, ak naka la jëfee bis bi, ak naka la ko àndeek mbokki taalibe yi. Bisimilah.
Na wala yàlla jërëjëfati si Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy nuyu mbokk jullit yi, di nuyu mbokk taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général di Murid, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu sëriñ Alxaaji Bousso mi nga xam ne mooy xalifatu sëriñ Mor Roqaya Bousso, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal tamit mboolem njabootuk si Ahmadou Bamba Xadimu Rasul gépp ak njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di nuyu tamit suñu mbokk yu baax yi, di suñu lépp, di suñu xam ne daanaka ñooy ñoom ñooy ñun, si kàddu yu rafet yi ñu yëkkati jàllale ko, muy sëñ Abdou Latif, bàyyi yitteem yëpp ñëw teew, teel a teew lool, ànd ak ñun ci liggéey bi te sonn lool. Waaye nag dafa xam ne lépp liggéey bi rek moom moo ko moom, ndax liggéeyu maamam la. Ak Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne ñoo bokk fii te mu fi taxawee lu mel nii moom it, te lépp luñ nekk muy mu nekk ca, daanaka fu ko waaye gis-gis ñu. Ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a kattanal te gën leen a taxaw. Ak sëriñ Jili Bousso mi nga xam ne suñu lépp la, di suñu rakk, jóge Touba moom it ñëw, luñ nekk mu nekk saak ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ginnaaw loolu kàddu yi day jëm ci bis bi. Daanaka li ci ëpp sax sang yi wax nañ ko, waaye li ko waral rek mooy ak cant. Cant nag dafay am lu koy sabab. Waaw, dafay am lu koy sabab loo xam ne saa bu ko jaam bi yëgee ci boppam day daal di xam ne moom ak cant war na ko, te daanaka ak cant sax ku ne la war, ndax jaam bu ne rek suñ borom day def defal na la ci yow loo munta ñàkk loo xam ne te kudut yàlla mënu la ko war a defal, te saa soo ko ñàkkee yëg ne ñàkk nga ko, te kudut moom mënutu la koo jox. Kon nag jaam bi saa bu la suñ borom defalee loolu ci sa bopp, kon saa soo xëyee ak cant war na la. Ak cant nag dañ koy séddalee, dinañ cant si aw làmmiñ, dinañ cant si jëf. Waaw, ndaxte li yàlla wax tamit, la in sakkartum li azidannakum wa la in kafartum inna rabbi azabi la sadid. Képp koo xam ne santoo sama xéewal yi rek dafa mel dag maa weddi, te lam ca teg mooy xasaabul sadid. Kon nag li ñu suñ borom defal dafay baax ñu koy sant, rawatina suñ digganteeg Serigne Touba mi nga xam ne xéewal ak suñ borom la si jaam ñi. Kon képp ku ñu tudd di tudd Serigne Touba rek, yow ak cant war na la, ndax la xéewal la goo xam ne mënoo ko woon a defal sa bopp te mënoo koo tànnal sa bopp. Kon ñun lu baree bari war naa tax ñuy cant. Li waral bis bi tamit, ni ko Serigne Fall waxee rek, yéene ji rek mooy ñëw li nekk si ñun ako si néew, ñu dimbali si suñ mbokk taalibe yi nga xam ne fekk nañ leen fii ci gox bi di Mbuur. Ndax ñun suñ yéene du dara lu fexe ba ñëpp defaru, ñëpp bëgg lu baax, ndax loolu doo nga tax suñ borom wàcce ñu andi ñu ci kaw suuf. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, daal ci tegaat wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisin. Li tax suñ borom bind ñu mooy andi ñu ci kaw suuf ñu di ko jaamu, te jaamu googee tamit mu ne nañ ko sellal. Waxaat afa hasibtum annamaa xalaqnaakum habasa wa annakum ilaynaa laa turjaun. Yàlla bindul dara ngir am fo, yàlla bindul dara ngir fo, bind ñu ci kaw suuf tamit ñu nekk fi di ngir fo. Kon bi ñu suñ borom bindee def ñu lim ñu def, boole ñu Serigne Touba, ñuy tudd di tudd Serigne Touba, kon suñu warteef mooy ñu fexe ba ñi xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba te duñu tudd duñu tuddoo, ñu fexe bañ teg ci yoon siraatal mustaqim. Loolu rek mooy suñu liggéey, ndax ab sëriñ moom loolu rek mooy ab liggéeyam. Dama koy faral di wax lu bari, damay wax ne nit ñi ñu baree bari xamuñ rôlub sëriñ, lan mooy ab sëriñ akub taalibe, lan moo leen boole. Waaw, sëriñ akub taalibe li leen boole mooy gën naa xóot xóot li ko nit ñi jàppe muy mbiri àddina. Fekk ab sëriñ ak taalibe àddina boolewu leen, ndax jaam bi ni ñu suñ borom bindee indi ñu si fii si kaw suuf, njëkk ñuy ñëw ci kaw suuf.
Suñ borom dañoo bindoon ñu nekk fa doon ay ruu, nekk foofa suñ borom doonoon ay jëmm yu sell fañ nekkoon, comme jëmm yu sell yoo xam ne njëkk ñuy ñëw fii àddina, comme laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim googu suñ borom di wax. Àddina taxu koo jóg, fa ñu nekkoon la woon. Ba ñu nekkee fa ñu nekkoon te doonu ñëwoon ay jëmm, ñëwagu woon ci suuf, booba noonu lañ meloon, dañoo selloon. Bi ñu suñ borom nag jëlee suñ roo yooyu tàbbal ko ci biir jëmm yi, wàcc ñu fii ci biir suuf, ñu war a xeex ak bakkan, war a xeex ak seytaane, war a xeex ak àddina. Boo amul ndimbal dëgg dëgg dëgg, àddina dalay not ba nga réer, ba dootoo xamante yow yaay kan. Boobaa nag nga dugg ci summa radadnaahu asfala saafiliin, daal di delluwaat ba gën a suufe way suufe yi. Kon ab sëriñ lii ab rôlam mooy fexe ba jaam ñëpp sell googu ñu xam ne moom lañ amoon ëllëg te suñ borom nammaat ko fii si ñoom, nga fexe ba def ko si ñoom. Kon loolu rek waxtu wu ne moom la ñuy xeeñtu ngir def ko, di ko def ci ndaw ñi, di ko def ci mbokki taalibe yi. Kon suñ ñëwee fii tamit ànd ak mbokki taalibe yi di liggéey te suñ borom di ñu si dimbale, dafay jaaru tamit ñu jàpp bis boo xam ne dañ koy njukkale Sëriñ Touba, dañ ciy delloo njukkal sëriñ bi, di delloo wane tamit liggéey bii lañ soxla pour nekk ci ndaw ñi. Ku ñëpp ku ñëw tamit xam ne lii lañ soxla pour nekk ci ndaw ñi. Kon daal loolu rek moo waral bis bi. Waaw, ñu ngi ñaan nag lépp luñ ci def yàlla na dëppoo ngërëmul sëriñ bi, ñu yàgg koo teewe, yàgg koo fekke te mu gën a yaatu lool ba fi ñu bëgg mu egg fa mu egg fa. Ña ngi sant tamit sëriñ Alxaaji Cubb Gay mi nga xamante si nii jàmbaar la lool, taxawaayam rafet na lool ci bis bi, ak bépp koo xam ne yaa ngi woote woo bisub Sëriñ Tuubaa rek, jëfam dafay feeñ ba dafay ràññeeku. Kon nag loolu, waaye nag fi mu koy def rek a mat a def, fi mu koy def, ndax nit ki moom di sant mbokki taalibe yëpp, di sant waa Mbuur ñëpp ñi nga xamante si ni jàpp nañ ci liggéey bi ñëpp, ak ñëpp koo xam ne amoon na yéene jàpp ci liggéey bi. Ña ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di gàttal kàddu yi, xëy na bu ñu demee ba egg ca programme bi ci biir ci baas ba, kàddu yi dina gën a yaatu, dina gën a jotale. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.